Voilà, ñoo ngi gis tey yéenekaay yu si bëri xëy ci dikk na également ci diggante procès nu ñu koy reddition des comptes jamono joojee ba ñëpp jàpp na ci mbir Karim Wade Meïssa Wade la yem. Dikkaat na ci lan moo tax, mais également ñëw na ci président Macky Sall muy xam ne en tout cas kenn du ko mës a topp ci ñi.
Monsieur le premier ministre Sidiki Kaba, man maa ngi xaar sama exemplaire. Journaliste dañ koy jox livre de.
Non, sa bos dina ñëw.
Waaw, xam nga amul lu ñu jëndee livre.
Waaw, sa bos dina ñëw.
Foo mu jox ma te man damaa bëgg lire te amul lu ma jëndee livre, monsieur le premier ministre.
Sa bos dina ñëw te da koy dédicacé.
Mais koo xam ne vraiment dañ naan l'identité d'un homme, c'est son itinéraire. Fi mu jaar ci dundam yëpp, macha Allah, bokk na tey sénégalais yi gën a respecté ci àdduna. Ah, Sidiki Kaba moo tax dañuy sawar lool. Xam naa ay mémoire am moom, jour présentation moom damay ragal ne tey est-ce que boo demee ci aéroport yi sax.
Waaw, dama ragal fekk ko fa.
Waaw, du bëri vraiment.
Nit ñi dinañ ñëw, nit ñi dinañ ñëw.
Parce que moom boo xoolee fi mu jaar yëpp, nekk un défenseur des droits humains, nekk ci trempe avocat yi ngand yi nga daan dégg, ay Jacques Vergès ak yooyu. Vraiment yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Mais ñu interpellé ko rek ci yenn point. Suñu nijaay Sidiki Kaba moo nekkoon ministre de la justice. Bi ñuy bàyyi Karim Wade, on lui rafraîchit la mémoire foofu. Def naa loolu dina ci ñëwaat peut-être ci kii yi.
Ay interpellation yoo koy def, waaw.
Li mu bind livre bi. Parce que loolu ba tey kenn xamagul ba tey yan condition la Karim Wade génnee Sénégal. Parce que yooyu faut ñu leer ko Sénégal, faut pas que à chaque fois nguur gu ñëw nii la, comme ni ngay déggee di juge yi toog ba ci naan médiation pénale, ay politiciens gisee ci seen biir. Fekk nit ñu bëri saalu Thierno Diop tojante nañ ci seen bopp, après du ñu xam sax la fin de l'histoire, ça devient une comédie incomplète. Léegi nañu wax parce que Karim moom ci boppam bi muy dem, da nga fàtte bind na benn lettre. Bi mu génnee rek ne waa Parti démocratique sénégalais dinaa wax leen yan condition laa fi génnee.
Laa génnee.
Ba tey kenn xamul condition yi. Bu loolu dañoo bëggoon interpeller ko ci. Xeexoo yi fi amoon mars 2021, ñu faat ci ay doomu aadama yu bëri. Loo mosul gis Sénégal, jàpp ay magasin jàmbur di taal, xaw ma gars yi dañoo drogué, xaw ma lu leen dal. Vraiment moom defe naa boobu moo nekkoon défense, xaw ma doon nañu wax sax est-ce que duñ ci ubbi ay enquête ba si yàgg ma gis ñu teyaat seen loxo. Léegi loolu tam nan la demee, gestion wu événement yooyu noonu, comment cela a pu être possible dans un pays boo xam ne réputé pour sa stabilité légendaire comme le Sénégal? Bon, gis nañu fin bi tam Macky Sall woo ko def ko premier ministre ci fin bi, mu nekk le premier ministre boo xam ne au plus éphémère court ci histoire u Sénégal. Foofu tam nan la demee péripéties yooyu noonu, ñu tëb rek def ko premier ministre, lan la gars yi doon lijjanti? Parce que xam nga ne fee ñu ngi naan protocole de lan, de Doha, fii tam gars yi naan protocole de Cap Manuel. Léegi la moo xew ci diggante boobu, péripéties yooyu noonu yëpp? Man je crois que comme ni ko droit la, nous sommes en bon droit de nous poser toutes ces pour éclaircir notre lanterne, parce que affaire la yoo xam ne sénégalais ba tey dafa lëndëm ci seen xel.
questions yooyu yëpp Mu ngoog Thierno Thierno mag du ay nelaw, xam naa di nga am réponse parce que mi ngi lay suivre fi ñu toll nii. Ñu waxtaane wàllu dem beex dikk beex transporteur routier yi Sénégal, nee nañ tracasserie yi ñuy dund ci tali bi, loolee ci boppam la ñu bëgg mu dakk. Boo demee foofee sa Kaolack, nee nañ lu ñu daw bu ñu dajeex ñi nga xam ne ñooy takk der ñu ruppat ka sa ñoom, te loolee ci boppam foofu autorité yi jël seen i matukaay. Tamsir Ndiaye mooy seenub njiit, ñu teewlu ay kàddoom ak Alioune Kane.
Ñun dañu am loo xam ne état wu Sénégal moom moo war a arbitrer suñu diggante ak Afrique Pesage. Ñoom oto yi dañuy ñëw pour peser. Li ñu d'accordoon mooy oto bi bu ñëwee ñu may ko 35 tonnes, na jël 35 tonnes, mais oto bi bu ëppalee 2 tonnes dafa roo wàccee 2 tonnes yi. Waaye ñoom defuñu loolu. Oto bi dafay ëppal 2 tonnes, ñu tamponel la ne la oto bi mën na dem. Waa oto bi mën na dem, te oto bi su déparé Dakar, bu ñëwee Mbour day dugg fay, bu ñëwee Kaffrine day dugg fay, bu ñëwee Tamba day dugg fay, bu demee Kidira day dugg fay. Ñu ne leen nag loolu lañ bëgg mu dakk, te loolu état wu Sénégal moom mooy arbitré parce que moom moo ñu njaboote, te ñoom état bi la ñuy liggéeyal. Te état bi su leen waxoon suba suba benn oto bëggatuma mu ëppal 2 tonnes, ngeen defal ko cachet rouge tolloora leen ko mu dem, dinañ ko def. Bu leen waxoon ne leen bu ñu ëppalee 2 tonnes nañ ko wàcce, oto yi dinañ ko wàcce. Léegi nag nañu ci état bi dimbali.
Mu ngoog, bu ñu desee si dem beex dikk bi, yenn saa yi l'accident yi ni muy baree nii sax, ñoom ci boppam, en tout cas yenn transporteurs yi nee nañu ñu ngay joxoñ baaraam alcool bi nga xam ne yenn chauffeur dañ koy faral di jëfandikoo, war a yor seen portable di dawal, wala conteneur yi nga xam ne daanaka niñ leen war a takkee takkee ñu leen noonu. Yenn saa yi loolu mooy sooke l'accident yi. Ñu ànd seen reportage bu Idriss Diémé sa Kër Massar.
Limu accident yi bëri lool ci wàllum gros porteurs yi, acteurs yi yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi jug ci. Gora Khouma ñu fekk muy amal campagne de sensibilisation ci garage Ndiaga Ndiaye bu Kër Massar, yëkkati li kàddu.
Code de la route, ñun ñëpp bu ñu ko doon jëfee, kon kii yi du am. Dafa am ñoo xam ne nii seen dund yëpp code de la route la dañ koy appliqué, mais am na ci wet gi ñoo xam ne nii souvent fu la ñuy def di dawal oto, di def ay WhatsApp sinap, di dawal oto mandi, di def oto ànd ak réewande, dafa am ci transport. Ñooñu nag ñoo yàqal gor ñi, te gor ñee ko bari.
Lu jege 2 kilomètre ci kanam ca rond-point Guy gi, ñu fekk leen ci seeni grand place. Kéba Senghor di dawal katu camion di naan faaw ñu gën a farlu ngir éviter yenn yi.
Chauffeur moom dañ koy fay rek. Conteneur bi souvent port lay jógee wala mu jógee ci frontière yi, chauffeur bi dañ koy jël fay ko. Léegi nag machine bu tegg conteneur bi, yaakaar naa ak ay personnel am, ñoom ñoo war a xool bu baax acier, parce que chauffeur bi moom moo dëgg formation acier. Message bu may lancé mooy nañ respecté code de la route quoi.
Faaw rek ñu jël ay daan, waaye tamit ñu gën a structuré li nga xam ne moo nekk wàllu dem beeg dikk bi ngir rek dalal xelu askan.
Lu dem beex dikk boobu, xam ngeen ne ay fan a ngi nii, lu mat ñaari ay bés, tronçon Abass Ndao rue 11 bu Médina, avenue Blaise Diagne bu Dakar, dañu ko tëj. En tout cas andi na ay gàllankoor si dem beex dikk bi, muy bus Tata yeex borom deux roues yi dañuy wër wëraasu ba sonn. Ña nga xam ne ñoo jël bus yi it dañuy sonn lool ci embouteillage yi. Ña nga xam ne nag ne luñ fa yëkkati woon te ñu fa nekkoon ay jaaykat, nee nañu terewul yëkkati nañu leen, waaye ñu ngay joxe juuti ba léegi. Dañu bëgg nag ñu dakkal juuti yi ba kër ba liggéey bi di pare. Tidiane Diallo, El Hadj Diène, reportage.
Depuis ñu tëj avenue Blaise Diagne bi, jaaykat yi ñu fa nekkoon ñëpp dañ leen déguerpir, waaye suñ sukkandikoo ci ñoom, agent mairie yi ba léegi ñu ngi leen di topp ngir ñu fay taxi.
Sonn nañ, sonn nañ trop, sonn nañ moom, sonn nañ. Kenn jaayatul normal ndax mairie bi. Te de mairie am nañ ko à 7000, 7000 ba 8000 yooyu la ñuy fay.
Plan mi ngi wàññeeku ndax waa mairie bi gi nga fi ñu la ñuy ñëw léeg-léeg di fi jaar di yëkkati, xam nga loolu du yoon, loolu la tax.
Jaaykat yooyu ñu ngi ñu xamal fu ñu toll ni seen mbir doxatul bu baax a baax ndax clients yi wàññeeku na.
Wàññeeku na baax, wàññeeku na, wàññeeku na baax, mais ah noonu la demee rek, liggéey bee taxul jaay bi rek moom suñu jàpp mooy jàppale, dañ joxe dépasse, nañ joxe lépp.
Waaw, métti na moom, métti na moom, parce que fii route bu mag la quoi, parce que booy xool bii nii moom moo jëm ci stade bi quoi.
Dawalkatu moto yi ñoom tamit naka noonu, waaye nag dañoo jàpp ne ci fan yu néew chantier yi day jeex.
Parce que man yëguma ko woon sax, dama doon romb rek, fii laa waroon jaar pour dem fii, ma ñëw gis ko nii léegi. Bon, da ngay obligé wiiri def demi tour waaw.
Depuis ñu tëj avenue Blaise Diagne bi, dawalkatu oto yi, cak-cak yi dañoo obligé def grand tour ngir dem centre ville. Loolu moo waral ñu bari ci ñoom dañoo yokk seen prix.
Halima Gadji la daan wuyoo, daas na ko jébal boromam tey jii sa sëgi jullit yu Yoff. Cérémonie levée de corps bi dees na ko amal sa l'hôpital général Issa Pouye bu ñu gënoon ko xam ci CTO bu Grand Yoff. Actrice bi xam ngeen ne dafa génn àdduna ni ki démb la ko def, mu ngi toll woon ci 36 at. Ñu gënoon koo xam wala ñu bari ràññee ko woon ci Maîtresse d'un homme marié, muy joué woon ci rôle Marième Dial. Remporté na ay prix yu bari, dara jaam bayre bi mu am ci temps bu gàtt bi nga xam ne def na ko. Ñu ànd seex Ndeye Khady Diouf.
Cinéma bu Afrique ñàkk na biddéewam bu ràññeeku woon ak dëddug àdduna Halima Gadji niki démb ci bi muy am 37 at. Moom Halima Gadji juddu ci atum 1989, yaayam di doomu Maroc ak Algérie, papam di sénégalais. Ñu ngi ko gën a ràññee ci rôle bi mu joué woon ci Maîtresse d'un homme marié bu Marodi, foofee nga xamante ne moom moo fa nekkoon Mariam Dial, muy rôle bu ko mayoon ñu mën koo sargal, mu nekk meilleure interprétation féminine ci Sotigui Awards yi amoon ci atum 2020. Moom nag ndorteelam ci wàllu cinéma am metti woon na lool, ndax casting bu mu demaan dañ ko daan rek wàññi, li ko waral di li mu dëroon. Mu teeloon a bàyyi école ci bi muy def collège ngir topp bëgg-bëggam. Ci la tàmbale nekk modèle photo, mujj gi muy feeñ ci ay publicité. Jot naa joué ci minisérie bi di Sëy bi 2.0, Tundu Wundu bu Abdoulahat Wan, Sakho et Mangane bu Jean-Luc Huberlo. Ci film documentaire bii di Don't Call Me Faye, moom Halima Gadji doon na ci waxtaane lu jëm ci wérgu yaramu xel, ci wàllu dépression, traumatisme yi mu amee woon, ba ci lu jëm ci identité, wàllu xeet ak ni mu màggee ci diggante ñaari culture. Yàggul dara sax ñu koy gis ci rôlu Degen Sow ci série Bété Bété. Moom Halima Gadji mi ngi bàyyi gannaaw doom bu jigéen bu juddu atum 2010.
Voilà, Mu ngoog, Halima Gadji, ñu ñaan Yàlla xare ko àjjana, fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Tey jii la ñu koy jébal boroomam bu 11h jotee. Mu ngoog, ñu jàll ci tàggat yaram. Sénégal nag daas nag ëllëg ci alxames ji dinañ xam ne dañ leen di lett baa ñu firi leen, mu di coowal la amoon kon ci final bi seen diggante Maroc, ba am ñu ci téye 15 ci ay 18 ci ay supporters. Waaye it ñu bëri di ruumanaan ndax ay daan dana tegu ci kaw équipe bu Sénégal am déet ak sélectionneur bi Pape Bouna Thiaw. Jot nañu leen déglu démb sa commission de discipline bu Confédération africaine bu football. Ñu di kat ci ak Soxna Fall.
Bile audition ñu ngi ko amal gannaaw rapport yi nga xam ne officiel match yi daal dinañ koy def ak réserve bi nga xam ne Fédération royale marocaine daal dina koy def gannaaw finalu Coupe d'Afrique des Nations bi Sénégal gàddu. Ci boobu, sélectionneur national bi Pape Thiaw auditionné nañ ko, waaye tamit ñaari joueur cadre bokk na ci Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr. Délégation sénégalaise bi nag, kii di secrétaire général bi di Abdoulaye Seydou Sow moo fa nekkoon, ànd ci ak assistance juridique bu maître Seydou Diagne. Ñoom ñaar daal dinañuy présenter li nga xam ne moo tënku ci wàllu argument de défense yu Sénégal ci li nga xam ne ak tuuma la gu ñu teg ci seen ndoddu gannaaw bi le final la. Gannaaw ba ñu leen dégloo ba noppi, CAF daal dinay jël dogal ne dina joxe kàddoom gu mujj file ak 48 heures, maanaam fii ak 2 fan.
Mu ngoog, feex 48 heures, ñu bëri njort ne sax feex suba, donc jeudi, dogal bu mujj mën naa rot, Mamadou.
Waaw, de toutes les façons, li wér te leer mooy Sénégal am na ay argument quand même yoo xamante ne nii mun na ko teg sur la table et yoo xamante ne nii quand même mun nañ compter surtout pour gën a mën a dimbali Sénégal pour sanction yi nga xam ne ñi ngi koy njortu wala indi na jeexi jaaxa suñu biir quand même, pour que sanction yi peut-être bañ a yegg fu ñu ko yaakaaree, notamment bu ñu gisee d'éminents juristes. Keroog maa ngi ko doon wax, maître Gaydel Ndiaye mi nga xam ne avocat la ci mbirum sport. Tey jii nii on nous parle de Seydou Gueye.